Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen ziyaar bu baax. Ñu dikkoon ak yéen ci lu am njariñ lool te am doole, te jamono ji nit ñi soxla ko lool, muy fas goo xam ne day saafara néew kàttan. Képp ku ko takk da nga jaxasoo ak sa soxna ba sa xol sedd ni nga ko bëggee. Da nga ci am résultat bu am doole lool, ndax fas la goo xam ne ku Yàlla dimbale nga jot ci, dootoo jàmbati mukk lu jëm ci wàllu jafe-jafe sëy ak jafe-jafe yi num la mën a dalee. Fas gu yéeme la gu am doole lool ci wàllu néew kàttan. Incha Allahu rabbi, képp ku ko takk da nga woote sant bu bëgg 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 bëgg. Kon na ngeen woote ci numéro boobu noo ko affiché ci écran bi, te xam ne incha Allahu rabbi danañ ci dimbalante ak yéen bu baax a baax baax. Képp ku ko am, jërëtul ngay jàmbat dara lu jëm ci wàllum néew kattan, te bépp garab boo xamante ne yaa ngi ko daan jëfandikoo di nga ko bàyyi. Fas gu am doole.
Abonnez-vous sur Sen Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Sen Production Islam Sakanam.
Ca Yàlla mu nekkoon lu doy waar tamit lool ci mbugal moomu nga xam ne ñoo ngi ko doon mbugal soxna soosu di Nabu. Ci lan? Ndax li mu daan def li nga xam ne mooy jëw, muy benn ci bàkkaar yi nga xam ne sunu Borom tabaaraka wa taala bëgg ko, mooy tudd nit fu mu nekkul, wax ci moom safaan. Am na ñu ne sax tudd nit fu mu nekkul, wax ci moom loo xam ne sax bu ko déggoon du ko naqari, maanaam lu baax wala loo xam ne rek lu simple la, loo xam ne même moom bu ko déggoon du ko naqari, loolu sax dafa araam, rawatina nag ngay wax ci nit safaan. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne mus na toog ak doomam ju tedd ñu koy wax soxna Fatima. Soxna Fatima moomu di doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na ak baayam, am ko leen romb, benn soxna soo xam ne bi mu rombee, yére bi mu soloon dafa daal di gudd ba rob bi mu soloon dafa daal di gudd ba watatu ci suuf. Fatima ndeysaan, jigéen rek ak xalaatam, donte ne sax jubluwutoon wax ko safaan, waaye dafa wax baayam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko soxna seeti dem day bu mënoon a wàññi robe bi tuuti ba mu tolloo ak tànkam yi, maanaam mu wàññi li nga xam ne mooy rëyaayu robe bi, maanaam lëngër bi, ba mu mën a yem ci ay tànkam, dana gën a rafet. Waaye ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam dafa daal di tiit bi doom ji waxee loolu, daal di arrière rek, jël loxoom teg ko ci puli doom ji, daal di ni ko waccul, maanaam yàbbil li nekk sa biir balaa muy jàll. Soxna Fatima tiit, xamul lu baayam wax ak ni baayam amee ci moom cofeel, mu xam ne kon am na lu xew. Mu ne ko waccul, waccul, waccul. Noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di diggalee soxna Fatima. Soxna Fatima daal di gëq. Mu ne ko encore defaatal, mu gëq, gëq ak doole, gëq ba sonn, ba ci dernier gëq bi la daal di gisee deret ju bari daal di génn, ànd ak lu mel ni ndawal goo xam ne dafa daal di génne ci baat bi. Mu ne ko waaw kay, lii mooy jëw bi nga jëw soxna see di dem, dafa mel ni da nga dagg lenn ci yaramam di ko lekk. Li ma lay jur jur jur, su liy jàlloon ci sa biir bi, duma la kenn mënu laa tere dem safara. Ci Yàlla, kon jëw lu doy waar la. Ndaxam ñun dey su yërmande Yàlla ñëwul dana doy waar lool sax, ndax jëw moom dafa bokk ci li nga xam ne moom daanaka araamatul sunu biir, ndax ñi gën a baax, gën a tedd, di yedde ak di digle lu baax, ñu war leen di roy. Koo ci toog jotaayam yaa ngi gis nit ñaa ngay jëw. Koo ci toog jotaay privé am rek danañ jëw, wala koo ci discuter da nga dégg ne moom dana wax ci nit, donte ne sax jubluwu ca yàqu, waaye faw rek li nga xam ne mooy wax ci nit safaan da koy yomb. Léegi nag benn benn doomu aadama, man en personne, man mii di nettali histoire bi, wax dëgg Yàlla, gis nit ku lu jëw lu jafe la ci man ma gis ko. Waaye nag dund naa ci jamono ak ci jaar-jaar yi ma jaar yu bari te bokkul. Dund naa ak ñaari jëmm yoo xam ne du ma ne duñu jëw de, waaye li ñuy jëw waras na ko mën a wàññi. Yàlla na leen suñu Borom dolli taxaw. Kenn ki faatu na, kenn ki moo ngi dund. Ñaari jëmm yooyu ñoom rek laa mës a gis ñuy jëmm yoo xam ne jotaay yi ma toog yépp ci seen jotaay, musuma dégg ñu tudd nit wax ci moom safaan, musuma ko dégg. Bu ko nit dee def sax daf leen di gêner.
Donte na nag xawma leen bu baax a baax a baax, dunduma ak ñoom à 100%, waaye loolu mooy li ma gis ci ñoom te loolu laa gis seen njaboot seere leen ko. Waaye nag ku leen weesu moom, keneen ku ma gis ak loo baax baax ak koo mën a doon, wax dëgg Yàlla def nga li nga xam ne moom su borom tere na ko, mooy jëw ngaa jëw a jëw ba sa xol sedd. Su doon yàpp wu ñuy añee moom, añ nga ba regg, su dee reer, reer nga ba suur, su dee ndékki itam ndékki nga ba jaaxaan jiital sab koll. Ci Yàlla sunu borom. Nañu bàyyi xel bu baax sunu bopp, nañu yaraat sunu bopp, waaye nañu yaraat sunu ay làmmiñ, ndax tuub du wees. Ñu ñu jëw ñëpp mënuñoo dem ci ñoom baalu leen ak, waaye waras nañoo mën a toog nag yaraat sunu jëmm yi nag, ndax nag alaaxira yàgg na lool te du jeex. Bàmmeel itam ña fa tëdd 1960, 1800 ba ci 1000 ba ci 100 laataa juddug Seydina Iisaa, at ya ko jiitu woon ay siècle siècle, ña dee dekkiwuñu, ña ngay dee ba léegi, woy di des seen bàmmeel. Temps boobu yàgg na. Imagine toi temps boobu yow nga def ko sa biir bàmmeel, xamoo lan ngay dund ci biir. Ay waay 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 waay, dee daal mooy dëgg. Loolu la borom xam-xam bi waxoon, nee na nit ñi dañuy nelaw, waaye bu ñu deewee danañu yeewu. Loolu nag neexut a xam, ndax kii nelaw ci biir nelawam ci àdduna, su yeewoo xam ne yeewu na, daf doon nelaw. Su géntee lu gént gi naqari naqari, lu mu rungu rungu, su yeewoo xam ne daf doon nelaw. Waaye nag li nga xam ne mooy dee, képp koo xam ne def nga ko, di nga xam ne ci àdduna bii nga nekkoon da nga doon nelaw, ndax sëb di gis day gën a leer. Soo doon gis benn, jàppal ne 1000 ngay gis, maanaam 1000 fois éclairation bi. Sa bët yi, sa peri bët yi day gis bu baax, sa bakkan bi da ngay respirer wu di noyyi bu baax a baax a baax, waaye sa tympan yi, nopp yi, même boo doon ku tëx nga woon ci àdduna sax, da ngay dégg, da ngay dégg bay dégg li rab yi di wax ci suuf. Nga yëg métit nu raw na nga ko doon yëgee ci àdduna, waaye nga yëg bànneex nu raw fuuf na nga ko doon yëgee ci àdduna. Looloo tax ñuy wax naan dee mooy dëgg, waaye dund gi ay poñet képp la, ay examen la yu ñu sunu borom di defal ci kaw suuf. Bu ñu ko réussir rek mën a dem nag dund dëgg-dëgg dund, waaye lii ñu dund nii dund fuwa la rek. Ndeysaan, noonu la ñu wéyalee mbugal mi nga xam ne ñu ngi koy mbugal Nabu. Ginnaaw bu ñu jëlee ceen goo xam ne dafa am benn lonk bu ñaw, te ceen gi nekk ceen bu xonq curu boo xam ne ceenu safara la. Ginnaaw bu ñu tëralee Nabu mu dëpp, ñu jël li nga xam ne mooy ceen gi daal di koy sànni ci làmmiñ bi, mu bënn làmmiñ bi. Ginnaaw bu ñu xëccee làmmiñ ba làmmiñ bi génn bay watatu, làmmiñ boobu mu daan waxee safaan yooyu, di jëw, di wax ay nit safaan, ci lañ ko jàpp di ko diri diri ci biir safara, muy jànkoonteeg métit yu tar ci bën bën yi nga xam ne ay bën bën la yoo xam ne daf koy gaañ. Léeg-léeg benn baaraam moom fukk dugg ci bën bën bi, léeg-léeg safara si lakk yaram bi, dënnam bi ba ci ay tànkam, karaw yi di tàkk, yuur gi di bax, bët yi di xulleeku di génn, mu yuuxu yuuxu yu tara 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 tar. Bi mu nekkee ci mbugal moomu sonn lool, malaaka bi jangti jangtee ko, tas yaram bi yépp, alak ko ci ay cëram, def ko xeeti métti yoo xam ne maara de taale. Bi mu noppee ci loolu, ñu dajalewaat jëmm ji, te diir bi ñu ko doon mbugal nag diir bu yàgg la, waaye bi diir bi matee dañu ko dajalewaat jëmm ji ak wextaan wi muy yëg ci yaram bi ak coono bi ak métit bi, ñu andiwaat ko ci bàmmeelam bu xat bu tàng bi, bu xasaw, bu am xet gu naqari gi, am ay jam-jam, ay dëg-dëg, nga xam ne du am fu mu noyyee, ci fitna rek lay nekkee ci biir bàmmeel bi. Ñu andiwaat ko daal di koy tëj. Bi ñu ko tëjee muy pat-pati nag di lox ndax tiitaange gu rëy ci lim jot a dund ci métit, xam ne lii moom dara gënu koo métti. Ndeysaan, noonu mu yuuxu boole kook ay rongañam di génn, muy jooy jooy yu tar ak yuuxu yu tar ci biir bàmmeel bi. Noonu nag la moom mi nga xam ne mooy Nabu daal di dégg kàddu gi daan wax ak moom, daal di xaxataay ne ko: Nabu, yow di da ngaa am sens lool, ndax mbugal mii ñu la doon mbugal benn la ci jëw yi nga mës a def, maanaam ki nga njëkk a jëw ci kaw suuf. Daal di koy tuddal turam, wax ko date bi ak heure bi. Mu ne ko bi nga nekkee muskalaf ba ñu commencé laa bindal bàkkaar, jëw bi nga njëkk a def moom lañ doon mbugal nii, te xam nga ne des na yu baree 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 bare bare bare. Kon lu àdduna yi gën a dox, Lu jamono yi gën a dox ngay gën a yàgg ci bàmmeel bi bis bu set ak bàkkaar ba nga mës a def ak mbugal yéen la cay teg. Rek Nabu yenn loxo yi daal di yuuxu: "Ay waay, dimbali leen ma, jéggal leen ma. Fi mu ne nii soxlawuma dara lu dul yërmande ak jéggal kese. Lu dul loolu soxlawuma ko. Di jéggal leen ma, nangu naa lépp lu ma def, waaye jéggal leen ma ko." Waaye kàddu gaa ngi xaqataay xaqataay di ree. Nabu di caalit di caalit ba mu yàgg, kàddu gi daal di dagg, làmmiñ bi mënatul wax, mu ne cell noppi. Kàddu gi daal di ne ko: "Nabu, bis bi nga xamee ne ci nga njëkk a njaalo, yaa ngi koy fàttali?" Nabu daal di wax ci xelam ne: "Waaw, maa ngi koy fàttali, ndax boo deewee Yàlla da lay defal nga nekk ku am xel, ku muus, ku yeewu. Même boo nekkoon ku gàtt xel ci àdduna sax, Yàlla da lay delloo li nga war a am ci cerveau, ci xel yépp, nga xam ne da ngay muus, da ngay yeewu, sa xel mépp day ñëw, dootoo fàtte dara. Lépp loo mës a dund ci àdduna rek da nga koy fàttaliku. Melokaan boobu soo ci dundaatoon àdduna, walliwu ngay doon, kenn du la gën, ndax xam nga dëgg-dëgg Yàlla, xam nga dëgg-dëgg neex-neexu ak naqari naqari bàmmeel." Waaye nag malheureusement, bi Yàlla bindee suñu ruu yi sell yi ba noppi, dafa jël ay jëmm daal di koy muur ci sunu kaw ruu. Moo tax ruu gi li muy manifester bariwul. Ngir ruu gi mën a manifester ba dominer jëmm ji nag, faaw nga not sa bakkan, not bànneexu bakkan yépp, ba noppi tàggat sa xol bi ak sa xel mi ci lu sell sa diggante ak sa borom, waaye nag sa diggante ak say moroom, di def li ñu la digal, di bàyyi li ñu la tere. Weer rek ku ci nekk, un mois kese boo nekkee ci loolu, set, sellal, sàmm sa nopp yi ci déglu lu neexul Yàlla, sàmm say bët ci xool lu neexul Yàlla, lu dul accident, maanaam ngay dox ba day dell yem ci loo xam ne waroo ca yem, waaye mu naqari la nga muñ ko te Yàlla tax, continuer saw yoon. Ku sax ci loolu da ngay dem ba sa ruu mooy dominer sa jëmm. May waral da ngay toog ba mu yàgg rek dara nar a xew ñu wan la ko, wala nit di dox nga xam ci moom loo xam ne moom xam ko ci boppam. Maanaam dëgg-dëgg xam gi nga xam ne boo dee moom nga war a xam ak dëgg-dëgg yëg yooyu moom la ñuy commencé di activé wu ci yow, mooy tax ngay ëpp doole sa jëmm ji. Mën ngaa nekk nit ku lofañ, nit koo xam ne ku lompoñ nga, koo xam ne sooy dox ku la gis da lay yërëm, waaye fekk sa ruu gi kattan ak doole ju rëy la am. Moo waral nit yu Yàlla yu njëkk yu sell ya nga xam ne bëgg àdduna ak kañaan ak puukareb àdduna newul ci ñoom, mooy nitu Yàlla yu njëkk ya rek. Ñooñu noonu boo leen xoolee noonu la ñu meloon. Day gis koo xam ne day màgget wala mu nekk ko sonn lool, ndeysaan, nga yërëm ko, waaye foo ko gis da ngay gis mu ree, gis mu ne ci jàmm, parce que li muy yëg ci bànneex ci biir xolam moom rek moo ko xam, ndax li nga xam ne mooy dëgg-dëgg dund moom lay dund, waaye lii ñuy dund yëpp ay poñetu àdduna kese la. Noonu nag la Nabu la di fàttalikoo njaalo bi mu njëkk a def. Waaye kàddu gi daal di ree, moom lisaanu xaal bi wax ak moom ci biir bàmmeel bi, daal di ne ko: "Nabu, yow de sa njaalo sax dafa doy waar, ndax bi nga njëkkee njaalo te fekk ne amagoo boroom kër, kii ñuy wax Abdou moom nga ko seqaloon, mooy bi ngeen xamante ba mu mat 4 fan ci la la proposé mbir moomu, nga daal di koy nangu. Laataa ngay seq ak moom njaaloo am na loo def." Noonu Nabu ne ko: "Waaw, moo ngi mel ni télé bu ma jàkkaarloo di gis, moo ngi mel ni dañ ma ko tegal par image ma koy gis. Maa ngi koy fàttali ko bu baax. Li ma njëkk a def mooy daf ma invité këram, chambre am, ñu toog fa di waxtaan. Waaye foofu mu taal teleem dal di génne ay film yoo xam ne film yu bon la. Au début sax doon naa jéem a bañ, mais finalement bëgg gi ma bëgg waa ji moo ma touché woon, ma xool seetaan film yooyu, gis ay jëmm di njaaloo. Oh, loolu métti na. Loolu su ma xamoon danger bi ci nekk duma ko def. Foofu nag laa daal di amee li nga xam ne mooy yëg-yëg ba siq ak ki nga xam ne mooy Abdou première fois boobu. Maa ngi koy fàttaliku, dara umpu ma ci." Kàddu gi daal di ne ko, lisaanu xaal bi daal di ne ko: "Loolu nag moo tax balaa ñu lay mbugal mbugalum njaalo bi nga njëkk a def bi nga mesuré ba gisante ak Abdou moomu, li ñu lay njëkk a mbugalee mooy xool boobu nga xool vidéo yu araam yooyu. Waaye balaa ñu laa mbugal ci xool bi nga xool vidéo yu araam yooyu, dañu lay mbugal ci jéego yi nga dox jógee sa kër dem kër Abdou moomu, te xamul nga de boo fa demee lu mel noonu mën naa dox seen diggante. Léegi nag sa tànk yi la ñuy mbugal jàll ci sa bët yi doolu ñëw ci sa awra bi." Noonu nag Nabou daal di tiit ne: "Ay waa ji, li ngeen def sama làmmiñ wi."
Diir bu yàgg boobu ba léegi ngeen di ma mbugal ci sama làmmiñ bi, ba maa ngi nii li may yëg ci sama làmmiñ bi man rekk ko xam ak Yàlla mi ma bind. Tax na nag ma di sàkku ci yéen boobu, baal leen ma ko. Xeetu njaalo yi ma def yépp, baal leen ma ko, baal leen ma ko. Lisaanu xaal dal di ree, daldi na ko: Nabu, naka lañ la mën a baalee ci loo xam ne Yàlla mi la bind di ñu jox ndigal baalul la ko? Bu la ko Yàlla baaloon day, ñun danañu am ndigal buy tax duñu teg fii suñu tànk, doo ñu gis, doo gis benn coono. Daal ne ko am na ñoo xam ne li ngay daj ci coono, lu ko raw ñoo ngi koy daj ci bànneex, yëguñu dara lu metti. Noot leen seen bakkan yii, ngeen xool li war ci yéen ak li rafet ci seen jëmm yi, ngeen def ko. Xooleen bi ngeen di dund ci kaw suuf, su kenn ñàkkee ab tànkam, ci lay door xamee lan mooy valeuru tànk. Su kenn tëxee wala benn nopp am problème, mënatul dégg, moo xam nopp ndeyjoor wala nopp càmmoñ, ci ngeen xamee lan mooy valeuru nopp. Su nit di dund ba mu yàgg mu jékki-jékki sëlmaxa dab ko, ci lay xamee lan mooy valeuru xool. Yow mi Yàlla defal loolu yépp, feebaroo, wéradi woo, dara jotu la, yaa ngi dund, am xel, di lekk ba suur, di naan man ba màndi. Boo deful lu baax, yaa ko tey, yaa ko tey. Topp sa bakkan ak bëgg lu la neex ak teg sa bopp foo àggul moo la yëbbee lii. Te nit dong nga. Yéen nit ñi da ngeen di nelaw, te yéen da ngeen a réer. Kenn ëppalewul kenn dara. Li nit ëppalee moroomam ci suñu borom la nekk. Nit ki li mu lay gënee, buy dugg ci duus di sangu du ko summi, ci jikkoom lay nekk. Ndax gis ngeen ci yéen benn nit bu ñu naan nit bi du dem wanag, ak lu mu màgg-màgg? Da ngeen di dem wanag yéen ñëpp, da ngeen di am soxna, di ami doom. Nopp yi ñoo niroo, kenn amu ci nopp boo xam ne dafa ovale, rëy, tolloowul ak moroomam. Kenn amu ci ay laaf di naaw. Yéen ñëpp ay tànk ngeen yor. Yàlla moo leen bind, yemale leen. Fi ngeen di wuutee nag ci seeni jëf la ak seeni jikko. Foofu dong ngeen di rawante, waaye du ci taar, du ci kàttanu doole, du ci xelum saay-saay mu ngeen yoroon ci àdduna di nax nit ñi, du ci xelum nax mbooloo mi yépp dajale leen, moo xam woote politique la wala woote diina la. Loolu yépp ay poñetu àdduna la. Waaye li am solo te màgg ci kanamu Yàlla mooy jub ak ragal Yàlla ak def li la borom bi digal, bàyyi li mu la tere. Foofu dong ngeen rawante. Dal di xaqataay, dal di ree. Nabu ne ko: ak maa xam li nga wax nii ni mu nekkee dëgg. Bi may dund, su ma ko nit waxoon du ma ko dégg. Bi may dund, gis naa fi internet bi, ndax sama génération la tollool. TikTok bi am na ay pages yoo xam ne ay fecckat ñoo fa nekk, am ay pages yoo xam ne ay comédien ñoo fa nekk, maanaam ñi reeloo nit ñi. Te wallaay ko xamoon li may yëg fii, sa dund gi yépp doo ci musa ree benn yoon. Booy siiñ di ree sax doo ko am, ndax doo ko tal. Waaye ñàkk xam ak réer gi ëpp na. Moom na bu may wax de, mu ne maa ngi doon gis ay page yoo xam ne ay jaaykatu lu xaraam ñoo ca nekk, maanaam ay diwu xeesal, wala ay jigéen yu nuru nuru lu góor, wala ay góor yu nuru nuru lu jigéen, ñu leen promouvoir, ay fokat ñuy promouvoir sëy njaalo, ay kàttukatu xaalis, ay yàqkatu der, ay kaakat ñoo xam ne taf nit ñi di wax ci ñoom safaan. Ñooñu rekk laa doon gis, di leen topp di ree, ba mujj gi lañ doon def sax la muy bon bon bon, yëgatuma bon gi. Ndax lan? Ndax lu ñu leen banaliser, bàyyi leen ñu miinal ñu suñu bopp ba ñu miin leen. Ba su ma doxoon ba daje kenn kuy def lu mel ni yii ma lim yépp, du safe ci man, du am xorom ci man. Waaye loolu yépp réer moom ko yóbbee. Te banaa fi nag page yoo xam ne ay ustaas, ay sëriñ ñu ragal Yàlla, ay boroomi xam-xam, ay page yoo xam ne anonyme la, ña fa nekk kenn du leen gis, dañuy wax rek di jàngale, di yeete. Toujours ñoo ngi def ay vidéo yuy yeete ak di jàngale, lu ci mel ni seen production, lu ci mel ni sunu production, lu ci mel ni paas Oustaz Ben Omar ak yeneen ak yeneen yoo xam ne waxul ci politique, waxul ci dara, waaye ci lu yeete rek ak di jàngale. Su ma leen gisaan, dama leen daan sàppe rek jàll, daw ma sax jamais seen ay vidéo, parce que dama leen jàpp ne ñii moom ay nit ñu tardé lañ. Waaye ndekete ñii rek ñooy ñu am solo. Waaye su ma yëgoon sama giiru dund, ñii rek lay déglu, di leen bàyyi xel.
Laa ilaha illallah. Ay man alaku naa, man yàqu naa. Ak a neexoon ma delluwaat ci kaw suuf, donte benn waxtu la, ma jaamu ci sunu borom luy war a tax su ma ñëwaatee fii mën a am jàmm. Yaa laytani kuntu turaab, yaa laytani kuntu turaab. Aka neexoon ma delluwaat ci kaw suuf, aka neexoon ma delluwaat ci kaw suuf. Noonu rek mu daal di jékki-jékki dégg am riir mu foor, riir moo xam ne ak bruit boo xam ne muy xaal ak son boo xam ne su ko déggee wala mu gis ko wala mu yëg ko, daf koy indil ak tiitaange njàqare gu taratar, ndax day xam ne musiba yaa ngi ñëw, alkaande ak toroxtaane gaa ngi ñëw. Noonu nag mu tàmbalee tiit, waaye ñu damm làmmiñ bi mënta yuuxu, waaye ca xolam la yuuxu. Mu jékki-jékki gis ñu ubbiwaat bàmmeel bi, mu seen bërëb bu ñuul kukk bu lëndëm kiris, mu seen safara di fa tàkk. Noonu ñu daal di sànni benn ceen ci tànk yi, daal di koy xëcc, xëcc ko, daal di koy diri ba dugal ko ci bërëb boobu. Waaye lu yéeme la gis. Dafa gis bi mu duggee ci bërëb boobu, dañoo écarté ay tànkam, jël benn ceen takk ko ci ndigg li ba mu dëgër, takk ko ci benn montagne, doj bu mag bu nekk ci biir bàmmeel bi. Ñu yebal ay jaan yoo xam ne jaan yu ñàng ñàng lañ. Rek na bu tàmbalee yuuxu, di yuuxu yuuxu yu tara tara tar, waaye boobu riir mu tar lay dégg ak son bu naqari ak xet gu naqari ak tàngoor gu tara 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 tar. Noonu mu yuuxu, jaan yi di daw di ñëw ak doole, mel ni ñuy njëkkante. Mu seen jaan yi nu ñu ñàngee ak nu ñu mel, tànk yi mu bëgg a bank ay tànkam ngir duñu mën a àgg ci moom, waaye mel ni dafa am ay ponkal yu tee tànk yi te gisu leen. Maanaam tànk yi dañ koo téye, mënu koo yëngal. Mu gis tànk yi ni mu yëgee métit boo xam ne ku ko laal wala nga jege ko rek day alaku, waaye jaan yaa ngi daw ak ay xël. Bi njëkk a agsi dafa ñëw rek daldi sex baaraam bu mag bi rek, daldi na ko kappit, dagg ko, tàmbali di ko lekk. Mu yuuxu di seen ni ñuy lekkee yàpp tànkam bi, ay baaraamam ba mu jeex, ñu ŋànk ngëbub tànk bi ba ci dojoor bi, tàmbalee lekk yeel yi ba ci pooj bi. Muy diir boo xam ne diir bu yàgg la ci metit wu tar ak xeetu alkaane goo xam ne jéggi na dayoo, mënee su ko nettali ci kàddu lu dul danga koo dund doo ko xam. Diir bu yàgg la ko jaan yi doon mbugal ci fànn woowu. Suñu lekkee tànk yi ba mu jeex, sunu borom ca kàttanam daal di delloowaat tànk yi na mu meloon. Jaan yi daal di ñëwaat, arrière waat, reprendre waat, commencé waat di lekkaat tànk yi. Noonu lañu ko jàppoo ba mu xëm, nga xam ne bu doon kuy dund la dañ naan dee na, waaye foofu mënta dee, ndax li nga xam ne mooy secret dee suñu borom dindi na ko ci moom. Benn yoon boobu rek lay dee, su ñëwaatee day yëg metit rek, waaye du dee benn yoon. Bu ñu daggate woon yaram bi ba mu jeex, def ko morceau par morceau, métit bi day des ci mu koy yëg rek, waaye du tax mu dee. Nga xam ne même su bëggoon a dee sax du dee, dafay des di dund di yëg alkande ak métit wu tar woowu. Noonu la nekkee di yuuxu di yuuxu, jaan yi di lekk yàpp tànkam yi. Lekk nañ ko lu mat 42 yoon, maanaam 42 fois. Day mel ni ay bis yoo xam ne day jàll, ñu ko ci mbugal di lekk yàpp tànkam bi. Tànk bi di yëg métit ak alkande gu tar, te jaan yooyu dañoo yor ay sell yu mag a mag, yaxi tànk yi sax dañ ko yëyaale, te gaaw te métti nuñ koy defee. Ndeysaan, ndax lan? Ndax tànk yi mu doon doxee ay jeego di dem fekk ji faram boobu ngir njaalo ak moom. Noonu nag bi nga xamee ne pere nañ ci mbugal moomu ak moom ci diir bu yàgg, mu sonn lool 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 lool. Ñu dajalewaat jëmm ji ba mu normal, donte ne métit wi des na ci yaram bi ak wextan gi mu koy yëg. Noonu nag lañu daal di jékki-jékki rek daal di koy tëral mu jaaxaan, ñu takk li nga xam ne mooy loxo yi, takk tànk yi, daal di koy écarté. Noonu lañu yebalaatee benn picc moo xam ne picc mu ñàng-ñàng la, mu mel ni saaru tan. Mu yuuxu daal di seen picc mi ni mu ñàngee ak bët yi ni mu mel. Picc bi naaw ba tiim ko, di cof li nga xam ne mooy ay bëtam yi, di ko lekk. Picc bi daal di distribué wu nekk ñaari picc, benn bi taxawee ci bëtu ndeyjoor, benn bi taxawee ci bëtu càmmoñ, ñuy cof li nga xam ne mooy peru bët yi, di ko siramtal, di ko lekk nànk-nànk.
Muy métit bu tara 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 tar tar, muy yuuxu di yuuxu, picc yi di cof di lekk ba bët yi jeex, ba nga xam ne dañuy lekkaale kaang bi ak yuur gi. Sunu borom xàjjali leen, ndax sunu borom ku maandu la, bët yi kese la bëgg mu lekk ko, ndax film yu bon yooyu mu doon seetaan avant muy seq ak ki nga xam ne mooy faram boobu. Noonu nag la ñu defaraatee bët yi, bët yi daal di ñëwaat, muy xool di leen seen ñuy ñëw, ñu naawaat daal di ñëwaat yéegaat ci kawam, di cof bët yi, di lekk yàpp bët yi, ba pare bët yëpp daal di jeex takk. Ñu def ko lu mat 41 yoon. Oh, cëy Yàlla sunu borom, doyoon na waar lool li Nabou doon yëg ci ay metit yu tar. Noonu nag bi mu ci nekkee ba alaku alkaande gu taratar, ñu mbugal ko fitna gu métti ak métit bu tar, lañu ko écarté nag. Noonu nag lañu jëlee benn xeej woo xam ne ca safara lañ ko jëlee, muy xeej wu mag woo xam ne boo ko dóoroon ci àdduna dina am nit ñu bari ñoo xam ne daf leen di alak, muy weñu xeej yooyu ñuy sànni ci ay xare ak ay guerre. Ñu defar ci bu ponkal bu mag bu ñaw, boole ko yor tàngoor wu jéggi dayo. Noonu nag ñu jox ko benn ponkal moo xam ne ponkal la, jëmm ju ñuul kukk, kenn mënu koo gis, kenn xamul nu mel. Muy daw yor xej bi ngir fas yéene koo sànni, dóor ko ci awraw ndaw si, jam ko ci ba ay butitam ak naqam yépp daldi mokk rumbux. Ñu génnewaat ko, dóoraat ko ci, jamaat ko ci, muy mettit boo xam ne subhanallah, kenn mënu laa wax nu mu toll. Moom ku jigéen ki nii ñu ko mbugalee ci njaalo bi mu def, lisaanu xaal bi moo ngi xaqataay bi ñuy mbugal ndaw si, daal di koy wax ne ko nii ñu la ko defalee yow miy jigéen, su doon góor itam nu ko raw lañ koy defee. Mbugal mi moom amul góor amul jigéen, lu baax itam amul góor amul jigéen. Ni ñu la ko defee yow ko jigéen kii, même bu doon góor itam noonee lañ ko koy defee. Nabu nag di yuuxu yuuxu yu tar, xel mi di réccu ndeysaan, nga xam ne bokk na ci li mu gën a bëgg, loo xam ne bu ñu ko ko xoon danaan lépp lu ma am naa ko ñàkk te am loolu, mooy amaat sansu nekkaat ci kaw suuf di dund ngir mën a rattraper ak réccu li mu jot a def yépp, ngir sunu borom tabaaraka taala mën koo jéggal. Léegi nag xoolal bu baax ñun ñi nga xam ne am nañu sansu ne ci kaw suuf di dund. Dafa mel ni daal dañoo tëj suñ xel yi ak suñ bët yi ak suñ xol yi ba mënuñoo gis dëgg, mënuñoo wax dëgg, mënuñoo jëf dëgg. Te dëgg moo njëkk, wallaay ndeysaan, te dëgg mooy mujj. Ndax ku ñëw ci kaw suuf da ngay rafle, kenn du judduwaale mbubu, karaw sax kenn du ko judduwaale. Lépp lu ne ci yow sunu borom muy fàggu ñu la ko war a defal. Soo demee ba mënal sa bopp ñu bàyyi la, ñooñu dal lay bàyyi nga demal sa bopp, waaye Yàlla rek ngay dajal, mu jaarale la ci ay bërëb ak ay nit ba nga réussir mën a dund. Yàlla moomu nag nga xam ne moo la indi ci dëgg rek, waaye fexeel ba booy dellu ci moom nga dellu ci moom ci dëgg. Ndax nit ñëw na sax fekk fi baayam, fekk fi yaayam, waaye fekk fi Yàlla ba tax mu dund dund gu jag ci kaw suuf. Kon Yàlla rek a fi nekk. Cëy Yàlla. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 8 bi, ñu jox leen dig dajee épisode 9 bi ci lu yàggatul dara incha allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.